الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Mbokku jullit yi, tey bés bu rëy la, bés la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da cee wax ne amul bés bu gën a rëy bés bi nga xamante ne ci la ñuy loj, ci la ñuy rendi sant borom bi subhanahu wa taala. Ndaw ñi ñu ngi leen di fàttalil ne ñoom ñooy avenir réew yi, ñi leen àdduna di soxlee, seen réew soxla leen, naka noonu diine soxla na leen. Kon nañu góorgóorlu ci wàllu xam-xam, xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, xam-xamu àdduna boo xam ne dinañ ci yéwénal li nga xamante ne moom mooy seeni mbir, te loolu dong ci yoon boobu ci la ñu mën a jaar ba am li nga xamante ne moom mooy développement. Bokk yi, suñu réew fekk ay fan dina dugg ci tànn ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay député. Kon ñu ngi woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay candidat ak fu ñu mënta bokk, moo xam ci nguur gi la wala ci kuje gi la, mooy nañu ragal borom bi subhanahu wa taala, nañu jiital intérêt population yi que seen intérêt, nañu jiital bëgg-bëggu askan wi, nañu xool li nga xamante ne buñ ko defee dafay yéwénal dunduk doomu aadama yi, waaye bu ñu xool seen bopp, bu ñu xool seen parti, waaye nañu xool li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg nit ñi, teg ko nag ci li nga xamante ne moom mooy maandute, muy justice. Mbir yu bëree bëri dina am, mooy ne li tax muy am ci ay fitna mooy dañoo yemalewul doomu aadama yi, rawatina ci wàllu àtte. Ñoo xam ne ci ay yax yu rëy lañ bokk, wala ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala may na leen ci àdduna luñ bëgg ñu am, buñ leen waree àtte, àtte bi ñëw nekk à leur faveur, donte sax nekkuñu ñoo xam ne war nañ leen ko jox. Loolu nag bu demee ba am ci ay réew, loolu musiba lay indi. Lu muy indi mooy merug borom subhanahu wa taala, li muy indi mooy mbañeel boo xam ne dina dox diggante njiit yi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jiite. Kon nag mbir yi nañ ko teg ci seeni place, maandu te am, ñu yemale ñëpp, waaye ñu teg ko ci loo xam ne lu leer la. Mbokk yi, ñu xam ne tànn kenn koo xam ne moo lay wotel say loi wala yu ni mel, responsabilité bu rëy la. Kon booy tànn, xoolal ku baax, xoolal koo xam ne boo ko tànnee réew mi la fi toogal, xoolal koo xam ne am na kàttan ci li nga xamante ne moom la ñuy laaj, waaye xoolal koo xam ne réew mi la jiital. Mbokk yi, ñu xam ne lii di ay élection, nit ki di laaj pour ñu fal ko, wala ñun ñuy ci suñu responsabilité ñuy fal ay doomu aadama, ñu xam ne loolu responsabilité bu rëy la. Ëllëg borom bi subhanahu wa taala dinañu ko laaj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te ku nekk ci yéen dinañ ko laaj ëllëg lim doon sàmm, ban yoon la ko jaaral. Ku nekk nag ci sa niveau de responsabilité, moo xam ci kër gi la, moo xam ci quartier bi la, moo xam ci mboolemu communauté bi la, ku nekk am nga ay responsabilité yoo xam ne dañ la kaa dénk. Ëllëg borom bi subhanahu wa taala dina la ko laaj. Moo tax ñii laaj nguur wala di laaj ay responsabilité, lu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri na ñoo xam ne ñu ngi laaj yu mel noonu, ëllëg safara lañ koy yenne ko. Yàlla ci borom bi subhanahu wa taala musal. Kon ñooñu liñ leen di dénk mooy lépp loo xam ne liñ ñu ngi koy def, nañu jiital li nga xamante ne moom mooy fexe ba jàmm am ci réew mi, fexe ba dal am ci réew mi, fexe ba li nga xamante ne moom mooy cohésion sociale, nga xam ne dafay boole ñépp ñu nekk benn, ànd liggéey réew mi, nekk loo xam ne moom mooy jiital ñépp, bañ a nekk loo xam ne ci ay intérêt wala ci leneen lay tegu.
Bisu Tabaski, bisu mbette, bisu bi ñuy dellee santaat suñu borom. Ñu ngi sant bu baax Yàlla, sant suñu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax rek tey imam bi si kutubamam, ci discours am, joxe na jàngaat yu bëri, jàngaat ci xale yi nu ñu war a mel ci àdduna, xale yi war a ut xam-xam, jigéen ñi nu ñu war a comporté wu pour ñu am population ak askan bu baax, ci homme politique yi nu ñu war a comporté wu pour ñu jiital mbébét population bi, soxla population bi, ñu bala jiital seen intérêt personnel. En tout cas, discours bi ñu dégg tey, discours fédérateur la, discours boo xam ne dinañu jàngaat lu bari ci Sénégal. Yàlla nañu Yàlla may fekkee déwén, Yàlla defal ñu jàmm ci Sénégal ak tawfiq, yóbbu ñu ci élection yi, ñu génn ci jàmm. Yàlla defal Sénégal ndam, démocratie ndam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bon, bu ñu ñëwaat ci xutba imam bi tey, dekk na xutba bu am solo, parce que je pense que daf ko contextualiser na ko par rapport ak ñu lu ñuy dund, muy vie politique actuellement Sénégal bi nga xam ne dafa am impact ci dundin doomu aadama yi, surtout yi nekk Sénégal. Donc je pense que par rapport ak élection yi di ñëw, def na rappel bu important si le fait que jullit gi buy tànn njiit, mu xool yan critère la war a tànn njiit. Boole na ci xam-xam bi, mën-mën bi ak jikko ak dëggu bi. Loolu bokk na ci critères yi nga xam ne jullit bi nga xam ne war na jublu ci ay élection, gis ay profil yu bëri, mu xool critères yooyu ndax am na ci ay candidats yu mu dëppoo ngir mu mën cee tànn, tànn boo xam ne da cee war a jiital Borom bi subhanahu wa taala ngir njëriñu Sénégal. Je pense que aspect boobu rappelé na ko te mu nekk lu am solo. Deuxième aspect bi ma jàpp mooy par rapport ak rappel bi mu def ci jeunes yi. Je pense que nee na jeunes yi Sénégal war nañ góorgóorlu ci utum xam-xam ak defaru ci jikko, parce que Sénégal dafa nekk population boo xam ne c'est essentiellement composé de jeunes, presque à 65 voire 70 %, ñëpp ay jeunes lañ. Donc loolu fàttali boobu mu def, je pense que lu am solo la, parce que actuellement boo xoolee mouvement d'humeur yu bëri, daanaka jeunes yi ñoo koy jiite, moo xam ñi nekk ci opposition wala ci pouvoir bi ak ñi nga xam dañoo neutre, nekk ci société civile bi. Ñoom ñëpp daanaka ay jeunes ñoo ko dominé. Donc ñooñu di composé structure yooyu, li ci gën mooy ñu sàkku xam-xam ba pare dafa suñuy jikko ngir njëriñu Sénégal. Je pense que loolu rappel bu amoon solo la wax ne imam def na ko.
Élection, kenn ku rek da ngay wax, yow da ngay wax, mais li nga wax rek laay dégg, kii wax li muy wax rek laay dégg, man ma wax, population bi dañuy dégg rek. Kenn ku nekk tamit ak ki nga xamante ne moom moo la convaincre. Gis nañ fi lu ne, parce que ñun léegi dootuñu ay xale. Ku dund 60 at ak lu topp, xam nga ne lu bëri fekk na la fi, lu bëri bëri fekk na la fi. Gis nañ fi ñu bëri bu ñu nekkee ci kujje gi la ñuy wax ak bu ñu duggee ci nguur la ñuy jëfee du doon benn. Ñun miskin, ñun baadoolo yi daal, man personnellement loolu laa ci gën a seetlu depuis lu yàgg. Léegi nag ñun xamuñu ki baax ak ki bon, Yàlla rek moo ko xam, parce que ñun ay jullit lañu, dañoo gëm Yàlla. Waaye ki baax ak ki bon, Yàlla rek moo ko xam. Yow da ngay xool ki la doy rek, nga dem nga tànnal, nga tànn, nga sànnil ko. Waaye ki baax, Yàlla rek moo ko xam. Waaye ñun jullit dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bi nga xam ne moo mun a tànn, mu tànnal ñu ki nga xam moo gën ci ñun, ki nga xam ne moo ñuy yërëm ñun.